Drapeau Fallou Ndiaye, grand combat Boy Yëmbal ak Guy gi bu jëf soog a nekk. Drapeau Ablaye Diakhaté aussi, Air Afrique moo koy bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Bada Guy gi. Bàyyi jàmm dérange am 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 teel micro bi. Bëgg naa la. Non, teel rek, teel ku nekk sa micro, teel. Bëgg nañ la bu baax a baax.
Lamine, dellu naa la bëgg. Booy rek la rek ngay mel ni sagam xanaa dangaa tiit. Diba bi ngay waxal ne sa yi ngay def ni bëgguñu ko. Ñaax maa xam moo tax nga jël ko. Lamine, nuyu naa la, di nuyu assistant
Man dina am lu may expliqué ci yow. Dina am lu may expliqué ci yow. Man samay morom laa bëree ba dal ci yow. Yow paa nga. Da ngaa yàgg ci yoon bi. Dinaa la won ne da ngay delluwaat ba ci ginnaaw. Yow ñu nekk ci ginnaaw di xoolal, ñu nekk sa ginnaaw di këlam ñoo ma siisuloo. Te toujours boobaa dinaa la cuub. Billaay wallaay, naa leen wan ne yow doo dara.
Lamine, bu nuyu assistant yi fi nekk yëpp, di nuyu Abdoulaye Ndiaye, di nuyu Dieye. Waaw, ginnaaw moo sant Yàlla, nuyu leen yéen ñëpp, di nuyu journaliste yi, di ñaanal Bouba ndam, doom Malika, doom benn baraak. Waaw, di ñaanal Lacrymogène. Waaw, di ñaanal Bëloo tamit. Ah Lamine, Lamine, kii ñaax maa xam moo tax mu jël ko. Yàlla xam na loolu. Sama wax nag du si bari ndax ku amee bor.
Mais da ngay wax par force. Signature lañu woote, da ngay wax par force.
Lamine.
Heure jëf jotee du ma la xaar. Barki maam Seera Fall.
Kii mënu maa
Waaye xam nañ li may wax. Ay ñoom Mor Anta, ñoom Père Pala, ñoom Lamine, man la déranger. Barki alxuraanu karim, ñooñu ñëpp yàgg nañoo répété samay laam. Man sama trois victoires yi ma tegle sama victoire ba
Sa wax ji ngay bari wax ni arbitre moo sifflé wul, déggoo ma xanaa.
Barki maam Seera
Yow loo bëgg ku xoteeku.
Laa wallaay taalaay. Déggoo li ma la yow foo nekk fa laa lay fekk. Signature.
Booy, sa li ngay def nii man yëngalu ma. Su dee tax man maa la tax a tax 10 000 yoon. Man maa amul envie wax ak yow.
Yow amoo envie wax ak man. Yow ba nga jëlee sama Par force.
Su dee lamb. Wax leen ak moom, ñu dañoo ñëw pour signature. Abdoulaye, ñu dañoo ñëw pour signature.
Signature lañu wax.
Gis nga yow
Ba léegi laalu ma la. Sa kanam laa taxaw. Nga ma ni.
Abdoulaye.
Loo mën ni man defal ray ma.
Réew mi kenn du ko jaay kenn. Yaakaar naa loolu.
Jaay ma la réew, jaay ma la réew. Fii laa taxaw, sa kanam laa taxaw.
Taxaw fi nga taxaw wax ma, munoo maa jaay lu ma saf. Yow déggoo ma. Yow booy, munoo maa jaay lu ma saf yow. Yow déggoo ma.
Moo tax ngay Yow yaay xonante.
Lan la ma saf yow? Civilisation dafa baax si doomu aadama. Doomu aadama da ngay civilisé. Doomu aadama da ngay civilisé. Du ma sax maag yow, yow du maag yow sax.
Waaw, may naa la loolu.
Du ma la maag yow.
Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi.
Maa xamul waaye.
Sant sama sëriñ, sëñ Abdou Karim Mbacké. Maa ngi sant sëñ Abdou Karim Mbacké bu baax a baax, sama sëriñ. Di nuyu waa Pikine yëpp, di jégal sama supporters yi. Ma signature ba may ñëw ànduma ak kenn, père ak nii ah. Entraînement laa nekk, mu woo ma ne ma tey ngay signature, yëgu ma ko woon. Waaw, di jégalu sama boo yëpp, ku ci seetaan télé gis ma nii rek, xam nga xam ne noonu la demee. Waaw, dañ maa woo, bàyyi sama entraînement ñëw fii signature si. Xam nga, di bëgg ay ñoom yaxa, ñoom Fallou, di nuyu sama sëriñ Saliou Mara, ay ñoom Toloboro, xam nga, di nuyu, di bëggee kii njabootu sëñ Atex bi yëpp, ku ci mel ne ay ñoom Baye Ibrahima, Maam Xaadim, xam nga, ay ñoom Alaaji Fallou Mbacke, di leen di wax kii sëñ Atex Mbacke, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, xam nga, leeram, xam nga lu wala yow bëre yow danga ma siisuloo quoi, barke alxuraanu karim.
Aywa, jox ko mu woote. Jëlal micro bi nga woote.
Kii amul lu muy woote.
Non, day woote nag, sëñ bi.
Alxuraan doo woote.
Sëñ bi, jox ko mu woote.
Joxuma ko.
Waaw, jox ko micro bi kii.
Jox ko micro boobu, man sama micro laa yor, man damay woote, pareegu ma. Jox ko micro boobu.
Sa waay, wooteel nga joxe micro bi.
Man damay woote.
Waaw, wooteel, non, wooteel ba pare, bàyyi ko mu woote.
Non, damay woote waat.
Sa waay, te ngaa woote.
Non, Lamine, Waaye xam nga nan la dem, xam nga nan laa la mën a expliquer.
Mais wooteel. Waaw.
Xam nga maa moom dañoo waxante léegi ay kàddu. Xam nga ma la.
Waaw, da nga Mu tontu la.
Man dama koy may loolu. Moom mu tontu.
Waaw, jox ko léegi mu tontu. Bëgg ngay wax.
Lamine.
Waaw.
Signature contrat moo ma fi andi. Du tee man sama discipline ak sama respect ni ma xamee ni ma mel dama koy wone. Lamine, maa ëpp soxla ñëpp.
Waaw, d'accord naa.
Mais du ma wax ak moom, xam nga du ma wax ak moom. Kii su ma waxee ak moom rek, il faut mu génn loo ma sama jikko si biir nit, parce que dama ñëw fii rek garder sama discipline. Lamine, soo bëggee dégg-dégg saa ko mu may bëri ay saar, mais garaawul. Di woo, man damay woote Lamine dem toog fële parce que nekk foofu di dàgg sax, man jëf laa xam.
Wooteel.
Waa, di woo waa benn baraak, waa Malika, Kër Massar, Boune, Ñàkk Ñàkkarob, ah, waa Jokko, waa Aïdoumaani, di woo Papa Da ak Papa Talla Diop, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen woo si combat bi. Alaaji Sarr, sama patron, jaaykatu béton, transporteur, Alaaji Sarr, maa ngi lay woo bu baax a baax di combat bi. Di woo sama boy yi ma àndal ci buntu bi, Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo waa Jokko, waa Daaru, waa benn baraag, waa Yaakaar, waa Aydu Maane, waa Bisaab bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat yi. Di leen wax ni combat bi combat bu ma intéressé la. Su dëgg doon dëgg, làmb di foq dëgg di fay, barki Seydou Mohamed, grand combat laay bëre. Billaahi wallaahi tallaahi, parce que neuf combats laa def, am six victoires, trois défaites laa si am. Su ma limee sama ñi ma daan, ngeen xam ne ñooñu war nañ maa daan. Kon du damay taxaw sax di wane sama jikko. Kii du ma wax loolu, Yàlla xam na loolu. Maa ngi jégalu ñëpp ku ma dugul, xam nga rek maa ngi tuub ñëpp di jégalu. Maa ngi làmb sax boole.
Ok, jox ko mu woote déranger
Waaw, maa ngi jégalu waat gars yëpp, xam nga di wax gars yi signature bi moo demee nii rek.
Waaw.
Kii li muy wax nii, man gënuma dëkk bi Gënuma yaru, man mosuma fee taxaw ba jaay mbër bëre.
Signature.
Mais bu ñu waxee signature, xam nga dañuy neex lu tax man ma dugal ko bala ma wax lu ma ko warul wax, mais buñ taxee dañuy wax rek. Di jégalu waat gars yëpp, ah. Maa ngi jégalu ñëpp, di jégalu waat presse.
Waaw.
Xam nga di bëggee waat waa Pikine.